Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Coowal loi d'amnistie bi ba tey fayagut, rawatina ak lu soxal loi interprétative bi Amadou Ba dugal. Walf Quotidien ne gannaaw kàddu yu bari yu jug fan yi doon ko ŋàññ, Y'en a marre gontoo démb dal ci kaw booba lépp loi d'interprétation. Waral journal bi ne Pastef seul contre tous. Yéenekaay bi ne xeex booba lépp Pastef daf caa wéet lool, moom it moo janook ñépp, moom parti Ousmane Sonko booba. Ca booba lépp yéenekaay, Y'en a marre di fàttali président Bassirou Diomaye Faye la mu dige woon, maanaam promesse ya mu defoon te bokkoon ca ne dana abrogé booba lépp loi. Waaye ca Sud Quotidien, Alioune Tine nga naan abrogation totale, vrai chaos politique, institutionnel ak social la doon indi ci réew mi, maanaam yëngu gu rëy ci wàllu politique ak institution yi di bànqaasu réew mi. Moom njiital Afrikajom Center, ràññeeku lool ci société civile bi, ma ngay waxi dëggam ci loi interprétative booba soxal loi d'amnistie bi. Teewut nag Y'en a marre moom ba tey ma ngay wone ñàkk àndam ci interprétation booba, ne nañu abrogé loi bi, waaye ay waxi interprétation moom bu ko fi kenn wax. Tax Sud Quotidien ne Y'en a marre kay daa xotti projet Amadou Ba bi ñeel loi interprétative bi ñu bëgg a dugal ci loi d'amnistie bi. L'Observateur ne xeexu booba lépp loi interprétative kay Y'en a marre ca jiitu, ñoo taxaw ca kanam. Ca booba lépp journal, caat ak ñamu àndal naan lii kay moo yées sax car bloquant bi fi Abdoulaye Wade bëggoon a def te mu yëkkati woon fi M23. Ñu des ca booba lépp yéenekaay bu xëy ci mbirum Moustapha Diop, yeggee ñu li tukkee ci audition biñ doon amal ci kanamu commission ad hoc bi. Yéenekaay bi ne moom député maire Louga bi, commission ad hoc bi déglu na ko, wax nañu ci 300 millions yi ñu ne mooy préjudice bi, maanaam moom la amel Tabaski Ngom. Waaye it liggéeyante gi, maanaam xar fa xuufa gi, Moustapha Diop ne moom noppi na ngir setal boppam, te loola sax mi ngi ko nar a defee ci kaw mbalaanu kiiraayam, maanaam pare na ngir yëkkati inviolabilité am, dem wuy ji yoon, indi leeral ci loola ñu ko tuumaal. Les Échos ne tuumay Tabaski Ngom yooye nag, Moustapha Diop daf ko weddi ba mu set. Journal bi ne démb bi muy jano commission ad hoc bi, moom Moustapha Diop xamle na ni amul benn preuve bu ñu indi ci dossier bi, ay waxi Tabaski Ngom képp a ci ne. Mu ne nag nanu ko bàyyi mu wuy ji nib témoin ni ko Birima Mangara defee woon. Journal bi ne am nañu bokk ci commission ad hoc booba ñu ànd ci ñu yëkkati mbalaanu kiiraayu Moustapha Diop, ndax neenu amul benn preuve bu wér bu ñu leen indil. Moustapha Diop ne te preuve yooye nag du ngeen ko mës a gis, amul kenn ku fi mën a indi firnde, moo xam audio la, moo xam SMS la am décharge buy wone ne dama sékk ak ndaw soosa di Tabaski Ngom dara ci wàllu bor. Booba lépp journal it yeggee ñu mbir mu doy waar mi amoon di policière bi nu violé woon ca Rufisque. Journal bi ne ndeke defkati ñaawteef yooye du policière booba képp lanu ko sékkal, ndax am na yeneeni victime yoo xam ne yéenekaay bi ne signalé wu nañu indi seeni témoignage. Ab étudiante ca la bokk, nekip enseignante. Yéenekaay bi yeggee ñu noona mbir yu doy waar yi tukkee ci enquête bi. Journal bi noppi ca loola, wax ci réorganisation bi am ci parti Macky Sall, maanaam jubbanteeg joyanti gañu ca def. Journal bi ne waaye désorganisation la mujjee jur, pëccëxoo. Yéenekaay bi ne 487 membre lañu dugal ci seen bi, maanaam secrétariat exécutif national bi. Yéenekaay bi ne waaye la ca doy waar mooy am nañu bàyyi APR te boole nañu leen ca boobale liste. Waxtu woowa Le Soleil di nu yeggee di tukkee ci réunion interministérielle bi premier ministre doon jiite démb, jagleel ko état civil. Yéenekaay bi ne juróom-ñetti poñ lañu samp ngir jubbanti boobaleb état civil. Lépp lu ciy jafe-jafe, premier ministre Ousmane Sonko bëgg nañu saafara ko. Bëgg na itam ñu accélérer dématérialisation bi, maanaam fexe lépp nekk ci xarala yu bees yi, ñu bàyyi këyit yi. Modernisation système d'information état civil it, yéenekaay bi ne premier ministre boole na ko ci programme nekkal bi. Journal bi waññi luy tolloog 409 yu teg 789 ciy élèves yu ne ci cycle préscolaire ak élémentaire yu amul acte de naissance, maanaam këyitu juddu. En relief ne moo taxit gouvernement bi fi mu ne ay matukaay yu am doole la jël ngir jubbanti gu xóot, réforme en profondeur le premier ministre Ousmane Sonko woote. Le Dakar waa ne yemut foofa, ndax bu weesoo digitalisation bi, maanaam def lépp ci xarala yu bees yi, premier ministre Ousmane Sonko it bëgg na lépp doon gratuit, maanaam képp kuy wut kayit dara doo ko fay. Ñu des ak booba lépp yéenekaay bu nuy xabaar ci mbiri Lat Diop ne expertise médicale le juge financier ba ordonné fii ak loolay sotti. Yéenekaay boobaa ngay wax ci mbiri Karim Wade ak Macky Sall. Journal bi ne ki ma njëkk a tudd moom mi ngi ci cour des grands, ndax fexe na ba conflit, maanaam fitna ga am ca RDC, nekk ci yoonu saafarawu, ndax moom Karim, yéenekaay bi ne fexe na ba njiital Rwanda ak RDC daje ca Qatar googa, muy Kagame ak Tshisekedi. Journal bi ne responsable fonds souverain d'investissement bu Qatar ci Afrique ma ngay doxal jamono jooja. Journal bi ne ñaar ñi jiite réew mi di Diomaye ak Sonko, jafe-jafe yëkkati diplomatie bu Sénégal ci àddina bi lañu am. Macky Sall mi jiite woon réew mi it, yéenekaay bi ne ma ngay wéy di gën a ràññeeku ci àdduna bi. Journal bi ne barki démboo Njaay la ko buuru Màkka invité ndogu. Tax journal.
Bi laaj ndax Sénégal ci kilifteefu Jomaay daana ci embargo, ndax ñii ne ci réew mi tey jiite ko. Yéene kaay bi ne defu lu dindi ñu ci wàllu bitim réew, te ñi newoon ci réew mi di Karim ak Macky ña ngay doxal, ñu leen di yëkkati fu ne ci àddina bi. Karim mooma it, Le Quotidien ne takkandeeram mi ngi ci cessez-le-feu bi dox diggante Kagame ak Tshisekedi. Yéene kaay bi ne ñaar ñooñu déggoo nanu gannaaw waxtaan wa dox seen diggante ca Doha. Journal bi ne te ka yombal googaleeg waxtaan ak ndaje mi du kenn ku dul Karim Wade. Adama Diallo mi jiite woon Petrosen Holding waxtu woowa ca L'Observateur ma ngay sotti barigoy dëgg, mu ne kenn mënta wàññi njëgu énergie te jaarut ci subvention. Mu ni it coow li bari na lool, waaye ba fii ñu toll tey saar liggéeyagut liggéey bu sedd xol pétrole brut ba jóge ca Sangomar. Journal booba yeggee ñu it aw tiis, muy suuf su màbb ci kaw ñaari gone. Yéenekaay bi ne loolaa nga xewee ca Maabo. Journal bi di nettali ka ca gën a ndaw amoon 6 at, naka la ñu gisee néewam xaaja guddi, ak ñoom ñaar ñooña naka la ñu àndandoowee faatu ci anam gu metti googa. Guy Marius Sagna moom ca Walf Quotidien ma ngay wone ñàkk àndam ak nguur gi ci li mu tere ñenn ñi génn réew mi te yëgalu leen ko, maanaam interdiction de sortie du territoire gi amul notification. Booba lépp yéenekaay di yëgal ñu ne làmb ji léegi tey mu dooraat, bu fekkente ni ña ca yëngu ànd nañu ci li ministère des Sports dogal. Journal bi ne ñeenti poñ la, bokk na ca combat bu mag bi 18h30 lay tàmbali, maanaam 6 waxtu ci ngoon bu tegee 30 simili. L'Observateur dinu yeggee la ca Gris Bordeaux wax, te mooy lii ñu jël nip dogal saafara wut jafe-jafey làmb ji. Record moom ma nga ca football baak jongante bi gaynde yi waaj jëm ci wàccaayu Coupe du monde 2026. Journal bi ne tanière bi mat na sëkk, ñetti gardien yeeg 23 joueur. Yéene kaay bi ne amal nañu seen ñaareelu galop d'entraînement démb. Abdallah Sima nag, yéene kaay ba ne démb ca entraînement ba daa ber woon. Ñu des ci wàllu football ak Record mooma dinu xamal ne ca AS Pikine crise de confiance am diggante supporters yi ak dirigeant ya, maanaam wóolonteetuñu, te jafe-jafe ba yépp journal ba ne mbiri xaalis la. Feneen fu xaalis yëngal la Dakar waane mooy fédération karaté. Yéene kaay ba ne ay détournement ak corruption la nu njort ba tax dirigeant yu bari fi mu ne ñi ngi ci garde à vue. Ñu taxaw foofa, ñun ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, Cosmétique Bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.